Seydina Issa Samb moo ma inspiré ci waxtaan bi mu def ci appelu Rhode Island 2023. Bi ma ko dégloo ba noppi, li ma jëkka def mooy jàng Hamziya bu Imam Busayri radiallahu taala anhu ba mu jeex. Sama xel nekk ci sang bi, nammeel gi not ma, ma sàkku barkeelu ci géeju leer yi sang bi sooboon turandoom boobu di Muhammadul Busayri. Seydina Isa yàggala waxtaan ngir yàgga daas sunu cofeel ci xayrul xalq Muhammad, sab soppe di sunu bos. Yal na Yàlla dolli sa xéewal te tawfiixal la foofi nekk. Maa ngi nii ñàkk, maa ngi nii ñàkk ngay ku woomle, cëral ma. Maa ngi yalwaan ngay tabbu rëy, ñaagal ma. Sanga maa ngi tawat takoo musa ñaanal dootu jàmbat ay njool mi ngal la wéral ma. Bu la neexee nga xool ma roof ma nga neel ya, bu la neexee nga ëf lu fiy lore daw ma. Bu la neexee nga teg ma sab loxo yonnen, sol ma leer ya ak xéewal ya, sang sagal ma. Dama réeroon di wër ba far daje ak yow, dooma delloo xanaa ci gol bi, yërëm ma. Lu ma bon bon yow rekk laa musa yaakaar, musuma dañ di ñaan yonnen nga dikkal ma. Fat ma yonnen raxas ma, man nga ko sàllaaw bu la neexee defar ma léegi, jubal ma. Yaa jubal saxba yaak ña leen doon na ci leer, ku fi am yaa ko sédd, sang cëral ma. Ana luy tee nga jëwrinoo ma teyen ma, ana luy tee nga xitmaloo ma, nangul ma. Ana luy tee nga fal ma, may doxi yonnen foofu booy dem ci biir awaalim yi woo ma. Kaña lay naan ci kaas bi ngir fase dunya. Mustapha mar wi tar na, kaay nandal ma. Sama xol bi namul lu dul gise ak yow, jaxasoog yow yonnen bi ngal la ubbil ma. Maa ngi nii boof sa bunta dootuma dem fen. Booya boo fat ma benn yoon te dëkkoo ma, booya boo jox ma lii fi gaayi di wut si. Maa ngi tàllal te tabbu maanu nga, jox ma. Booya boo jël ma ragg, xotti sama xol defaraat, tëj ca buut yu rëy ya, defal ma. Booya boo jël ma, yar ma, sañ nga ko sàllaaw ba bakken beeg seytaane dootu sonal ma. Booya boo jël ma ngir sawaat ma araf ya, sol ma lay tax ma xam borom bi xamal ma. Booya boo jël ma yéega sang ci péey ba, ba ma janloog borom bi bam tàmpel ma. Mustapha sanga piir nga, jomba nga delloo ku la yaakaar, maa ngi dagaan si la may ma. Ba keroog bés ba yàlla nga feese sama xol, may dëkkee ñaan, njool mi dëkkee sottil ma. Ash-Shaa'iru Saxiir, le jeune poète.